Billahi min asheytaan rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu ci yoonu émission yi nga xam ne nu ngi ko doon def ci Touba TV, tudde ko Àllarbay Touba TV. Mais bi nu koy commencé, nu may tette mu ngi tuddoon, nu ngi ko doon dugal ci Almouridiya. Troisième émission bi nag dañ ko wër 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 ci internet, gisuñu ko. Moom laay jéem a remplacer nii pour ki nga xam ne dafa bëgg a suivre un ba keroog mooy fi nu toll mu mën ko suivre. Kon nu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo nu sàkk, def nu nit, wéral sunuy cër, jox nu xel muy màcc ba nu mën a taxaw nii di waxtaan ak yéen. Di julli nañ ci yonent bi nga xam ni ci moom la Yàllay jëfe, ci moom lay xoole, ci moom lay jëfe, ci moom lay fay. Bu nu paree, nuy sant sunuy waajur yi nga xam ni ci ñoom la nu Yàlla awale. Yal na Yàlla mi nga xam ni jële na leen ci àddina bi, yóbbu leen ci këru dëgg ga, yal na fa lan fa fekk dàqal leen leen fi bàyyi. Bu nu paree, sant sunu sëriñi aada yi, sëriñ si nga xam ni bi fi tubaab bi nekkee ñoo nekkoon di góor góorluy fexe ba yëf yi du yàqu wala nu def nu ci beneen diine bu dul bii nu nekk. Kon ñooñu it amul seen pay. Ñaari waxtaan yi nu paase nag, dañu ci wax ni bu nu bëggee déggoo ñun ci sunu wax jii nuy wax pour leeral Yàlla bu nu wàccee maam Aadama ba fii nu toll, li nit ki liggéey ak lan la war a liggéey ak lan moo ko dese. Il faut nu wut benn date boo xam ne ci la ñuy déparé te mu intéressé nu ñun ñëpp. Bu ma nee ñun ñëpp, mooy ñi nga xam ne ñu ngi wax kàllaama gii may wax, muy kàllaama wolof. May wax ni date boobu moo nekkoon 1912, ci taw bi nga xam ne dafa amoon mbënd mu rëy. Bi nga xamee ne ndox maa ngi wal, mu feeñal ay ndaa ak i gutt yoo xam ne bi ñu ko jëlee yóbbu ko carbone 14, lu ni nu ngi ko fi suul, mu ngi mat 10,000 at. Kon dund nañu loolu ci 1912, mu ngi 1916, 4 at rek la. 2012, 2000 ba 2016, 4 at rek la. Kon bu fekkee ne dañuy àndandoo ci ni ko waxee ni 10,000 at a ngi mu ngi fi, kon dañuy delluwaat ñuy itam 10,000 at ci ginnaaw, jéem di ñëw pour won, pour seet lan moo nu xàjjale ci Sénégal gi ak lan moo ko indi ak nan la ñuy def ba dundaa ba déggoo. Parce que bu fekkee ni dañu deltu ginnaaw 10,000 at, ci 10,000 at booba Sénégal rek a fi ne, Gambie amul, leneen amul, dëkk bi rek a fi ne. Jullit amul, catholique amul, ay mbokk rek a fi nekkoon du dund. Lan moo indi ba mbokk yeeg ki diine ji xàjjale nit ñi ba noonoo di ci am, wala nga dem ci benn famille ci Sénégal gis ñu nekk juróom wala juróom-ñaar, ñii ne bokk ndey ak baay, ñii nekk jullit, ñii nekk catholique?
Di wax it ne dëkk yépp jéem nanu seet nan la ñuy fexe ba ñépp déggoo, arrivé wuñ ci. Te dëkk boo nit ñoo xam ne Yàlla daf leen a tette, leeral seen xel, ba pare jox leen diine joo xam ni buñ ci toppee dinañu xam fi nuy aw rekk ko mën a def. Ma doon wax ni fii Sénégal mën nañ ko. Nan lañ koy mane? Looloo tax nuy waxtaan waxtaan wi. Di leen wax nag ni bi nga xamee ni civilisation wu tubaab yi ñëw na, biñ ko bëggee def ñoom ñépp nu déggoo, dañu wut ay nattukaay. Wax naa ko ci émission bi passé. Kon ñu itam ci diine islam, bu ñu bëggee déggoo, il faut nu xool nattukaay yi nga xam ne Yàlla daf ko def ci biir Alxuraan ba pare ni maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewu ma ci dara. Mais nattukaay yi nga xam ne Yàlla daf ko def ci biir, nan lañ koy jàngate ba génnewaat ko? Nan la ñuy tettee àndandoo di gëstu xam-xam bi ci biir ba ku nekk ci àddina la mu war a def ak nan la ko war a defe, nu man ko ci génne. Loolu moo tax nu jóg. Kon bu nu bëggee déggoo, dañuy wutaat ay nattukaay. Nattukaay yi nga xam ne nag moo nekk ci Alxuraan dañuy waxtaane tey. Ma ne système mooy am doxalin. Mais doxalin bi nga xam ne moo war a mën a tax ñuy natt lépp, tubaab bi bi mu koy wutee moom la tudde système métrique. Mooy lu gudd nu ni mètre, lu diis nu ni kilo, luy ndox nu ni litre, ainsi de suite, ba mën a natt loo xam ne rek dañu ko soxla fii na ci seen jamono. Mais Yàlla mi nga xam ne moom mu wax Alxuraan, moom defewul noonu. Moom benn nattukaay la am, muy nit. Nit kooku it mu ne ci daf ko def ci ñaari anam. Nit toujours ci ñaari anam it lay tette. Kon ñun bu ñuy ñëw ci Alxuraan, li ñu ci gis ni muy tettee, benn bi mooy li tubaab bi wax système cardinal, mooy booy natt naan benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, ak système ordinal mooy premier, deuxième, troisième. Nu ni système ordinal, bu fekkee ne tubaab bi daf koy def, mooy un. Système cardinal, kii mooy cardinal, cardinal, kii mooy ordinal. Mooy premier. Nu ni la kon nan nga dégge loolu? Nu ni man dama bëgg a jonganteloo ay xale. Ma ni leen léegi damay teg course bi ngeen di def, ku ko raw ma jox la neexal. Ñaataa bëgg a def? 10 nit ni man damay bokk. Ma yore kon man samay maillot teg, ki jëkk ñëw ma jox ko benn, mooy un bi, ci deuxième bi ma jox ko deux, troisième bi ma jox ko kii, ba 10 yi mat. Kooku mooy système bi, ni mooy numéro yi ni ma ko joxee. Mais bi nu leen ne hópp nu daw ba egsi, premier bi nekkul un ba, premier bi mën na nekk quatrième bi wala cinquième bi wala huitième bi. Moo tax kon da ngay gis ni cardinal arabe bi daf naan mooy ahad. Boo calculer ahad, kii alif 1 la, kii ha bi 8 la, Daal bii 4 la, nga def 4 plus 8 plus 1 mu jox la 13. Ordinal bii buñ koy wax danaan ëwël. Alif bi 1 la, waaw bi 6 la, laam bi 30 la. Nga def 30 plus 1 plus 6 mu jox la 37. Kon Yàlla moom ci Alxuraan ñaar yi rek la utilisé. Bii mooy ahadiyaam bi, nekkam bi moom rek te wéet ci nekkam boobu. Bii ëwël mooy la mu njëkk a bind. Bu fekkee ni dañ ko bëgg expliquer nag, mu mel ni nit ki nga xam ne dafay wure. Wure mooy ni nu koy defe rek, jël ay néeg def ci ay xeer di wure, ku jëkk a jeexal. Mais wure bii nga xam ne dañ koy wure mooy ahad bii, da ngay nan ko calculer. Mu mel ni dañuy bind nan ko calculer: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wure bi nga xam ne moom la Yàlla di wure, bu fekkee ne dama ko tudde noonu pour ngeen man ko dégg, day def fii mu def fi benn xeer, fii mu def fi ñaari xeer, fii mu def fi ñetti xeer, fii mu def fi ñeenti xeer, ba mu mat. Fii mu def fi 13 xeer, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, benn, ñaar, ñett, ñett. Kon bu ci nekk noonu mu def ko ba mu egsi fii. Bu ñu calculer xeer yi mu utiliser, day nekk 91. Kon nga gis ni bu fekkoon ne buñ ko mënee tudde noonu, wure bi nga xam ne mooy jóge ci kenn Yàlla gi, 91 doom rek lay utiliser. Nu ne mais 91 mooy lan? Nu ne mooy lu mat sëkk. Kii donc mooy kamaal. Kamaal, kamaal, kaaf bii day nekk 20, miim bii nekk 40, lam bii nekk 1, kii alif bi nekk 1, lam bi nekk 30. Nga jël 30 plus 40, 70, ak 20, 90, et 1 muy 90, muy 91. Kon da ngay gis ne ah bii 90 xeer ak benn lay utiliser. Nu ne mooy luy 90 xeer à part mooy kamaal, nu ne la it mooy kàllaam, wax, parce que moo tax Yàlla moom mu ne bu amee lu am rek da koy wax. Kàllaamal xadim boobu nuy wax mu ngi moo taxaw fii. Mais nu ni la lan moo nekkaat 91? Nu la mooy aslu. Kii saat la, kii alif 1, saat bi di 60, kii di 30. Aslu mooy fa lépp di jóge. Aslu mooy origine, fa yëf yay départ. Kon bu Yàlla bu fekkee ni dañuy wax ni un cardinal bi ci Yàlla moom moo ci lay nekk, nu ne la Yàlla ma ngi taxaw ci 91, mooy lu kamaal, yépp dafay mat. Nu ne mooy kàllaam it, buy jëf it day wax, mooy aslu it, ci moom la yépp jóge. Nu ñëw ci ëwël. Nu ne ëwël bu fekkee ni moom itam dañu ko bëgg a def comme bii wure bi, bii mooy mbindeef bi, moom itam boo jëlee 1, 2, 3, 4, 5 ba 37, nga def ko comme nii, Daf lay jox 703. Nu ne la 703 bii nga xam ne mooy nekk ci nit, wala moom la nit ki yore di wure, ma moom mooy jàpp lan? Ma ne woon mooy jàpp ak isbatun. Isbatun. Kii di 300, kii di 400, kii di 2, kii di 1, mooy 703. Isbatun nag mooy lu nu dëj mu mel ni dafay nelaw, kenn yëngalu ko. Wala bu la neexee it nga jàpp mooy asaara, mooy ay topp. A sa ra mooy donc ay trace, comme fu nit aw nga gis tànk yi, loolu la ñuy wax ay trace, topp yi. Mu ne la kon ñaar yii rekk la Yàlla la ñuy utiliser ca Alxuraan. Bii mooy benn kenn Yàlla bi, kii mooy li jëkk. Yàlla di taxaw fii, mbindeef bi di taxaw fii. Loolu bu leeree, nu mën a dem ci léegi ahadu Yàlla bi. Nu dikkaat nan lañ koy liggéeyee. Ni la bu fekkee ni dañu jël ahad bi def ko 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ni léegi nii lañ koy màndargale. Mais ni la lii bu ñu ko màndargalee, bu ñu ko calculer mu jox la 91. Waaye 91 bii mooy wax. Kon dañuy seet nan la ñuy màndargalee wax ji nga xam ne moom la Alxuraan indi. Ñu ni kon ki dañ koy indi fii mu nekk, kon kii nekk alif, kii di baa, kii di jiim, kii di daal, kii di haa, kii di waaw, kii di zayin, kii di haa, kii di taa, kii di yaay, kii di kaaf, kii di laam, kii di miim. Kon da ngay gis ni yax yii nga xam ni mooy yaxu nattukaay, Yàlla indi ko tey wax ci Alxuraan ni lépp lu muy def rek daf koy natt, wa ahsa kulli shay'in adadan. Bi mu indee nit ci kaw suuf, arme bi mu ko jëkk a jox mooy wax. Kon kii mooy jëfukaayu Yàlla, kii di jëfukaayu nit. Mais jëfukaayu nit bi dañ ko wutal ay yax. Mais yax yi bu ma dikkee nii la kii da ay nit ñee xalaat ni léegi dañuy d'accord ne bu ñu defee trait moom mooy joxe signe A. Boo jëlee tomb mooy signe B, boo jëlee jiim ainsi de suite. Kon kii li tubaab bi wax convention mooy ñu dañu déggoo ci ay yëf ciy wax. Comme déggoo nañu ci kàddu boobu, léegi boo dikkee ni kii lan la, noonu la mooy alif. Léegi nag alif baa ngi, boo compté alif bii mu jox la 111. Nga ni kii nan la, nun la mooy baa un, nga compté ko muy 4. Kii nga ni lan mooy jiimun, nga compté ko muy 53. Kii di daalun, nga compté ko muy 35. Kii di haa un, Nga compter ko muy 7. Kii di waawun nga compter ko muy 13. Kii di zayin nga compter ko muy 67. Kii di haun nga compter ko muy 10. Taun nga compter ko muy 11. Yaaun nga compter ko muy 12. Kaafun nga compter ko muy 101. Nga ne laamun nga compter ko muy 71. Miimun nga compter ko muy 90. Kon da ngay gis ni yaxi wax jii ma def ko mu xonq, seen valeur bii la taxaw. May signaler fii nit ñi ni leen mag ñi ban daan bu nuy liggéey, ban daan liggéey alxuraan du ñu dugal hamza bii. Foo hamza nekk rek duñ ko calculer waale. Waaye damay wax ni ñoom xam-xamu néggandiku lañ doon xaar. Fii lu toll lu war a yëkkati lépp lu nekk ci alphabet bu ñu koy dugal rek dañ koy dugalaale. Boole ci ni leen boo xoolee ci lettre yëpp ñetti lettre lay andi, parce que mooy ñetti dimension yi nga xam ni moom la ñuy dund. Boo xoolee alif ñetti lettre la, baa un ñetti lettre la, jiim ñetti, yépp ñetti lettre la. Kon lii mën nañ ko ci gis. Di leen wax it ni mais bu fekkee ni da nga ko bëgg a étudier, nu ne la boo koy étudier da ngay dowal sa xel. Xel mi ahadu Yàlla bi nan lañ koy étudier? Nu ne la xoolal, boo xoolee bu baax fii benn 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 la, fii di ñaar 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 ñaar. Bu ñu jëlee benn benn bi nga ne benn plus ñaar muy ñett, ñett plus ñett muy juróom benn, juróom benn plus ñeent muy fukk, fukk plus ak juróom muy 15, 15 ak benn muy 21, 21 ak juróom-ñaar muy 28, 28 nga def ci juróom-ñett muy 36, 36 nga def ci juróom-ñeent muy 45. Kon fii boo ko calculer yépp daf lay jox 45. Nga ñëw ci ñaar ñaar bi, nun la 11, 10 ak 11 muy 21, 21 ak 12 muy 33, 33 ak 13 muy 46. Kon kii moom day nekk 46. Nga gis ni kon benn benn bii nga xam ni ci la Yàlla di jëfe, waxi Yàlla ji dafay indi ñaar, benn benn bi Yàlla jëfe ak ñaar ñaar yi nga xam ni ci la koy dugal. Kon bii alxuraan bi muy indi moom buy wax aadama, aadama bii lay wax mooy 46 bi. Mais aadama bii alxuraan indiwu ko. Lu tax? Parce que dañ ko dugal ci aadama bii. Kooku it dinañ ci bu nuy def émission yi di ngeen ko gën a comprendre, di ngeen ko gën a comprendre. Kon nga gis ni fu nuy taxawee, fu nuy étudier rek, dañuy étudier benn benn bi ak ñaar ñaar bi. Ñu ne la kon bu fekkee ne dañuy xool léegi valeur benn benn bi ak valeur ñaar ñaar bi, kon dañuy ñëw tracé waat ñun suñu benn ligne fii nga xam ni moo leen séparé. Nga calculer aadama bii dugg ci aadama bi ci des day nekk 111, nga jël ci ñeent muy 115, nga jël ci 53 nga yokk ko ci, yokk ci 35 mu jox la 203. 203 nga yokk ci 10 muy 210, 210 nga yokk ci 13 muy 223, 223 nga yokk ci 7 muy 230, plus 60 290, nga yokk ci 10 muy 300, bii di 311. Kon da ngay gis ni kii moom Nu ko ci yokkee rek day nekk, bu nu ko calculer day nekk 311. Nu ne luy 311? Nu ne mooy lu ñuul, aswadun. Kon da ngay gis ni jëfukaayu Yàlla bi nga xam ni nit ki mooy jàpp lu ñuul. Kon bu ñépp d'accord ci jamono bii, tubaab yeeg yépp dañ ne kii nu jëkk a wàcce maam Aadama, nu ko wàcce ci Afrique te dafa ñuuloon. Fii it daf koy prouver. Nu indi léegi ñaar ñaar, nga calculer lii, mu jox la 112 plus 101 muy 200, muy 113. 113 plus 70 muy 283, 184 plus 90 muy 274, mu nekk 274. Nun la luy 274? Nun la moo jàpp aw raj mu aw saan. Mu mel ni nga bëgg nu yore dara, bëgg ko sànni mu sori, nga jël benn pot dugal ko ci, wala nanu jël kaawu ngay àttaaya, mag ña nekk, mag ngay jox kaas mag mu nekk fële ca mbedd ma. Sa doom boo xam ne 4, 5 at la am, da ngay jël benn pot, jël kaas bi teg ko ci, mu téye pot bi, bu demee mu dindi kaas bi. Noonu la Yàlla defee. Donc kon da ngay gis ni buñ ko doon jël, kii mooy pot bi, kii di kaasu àttaaya. Mais kon li nga yone kaasu àttaaya bi moo ëpp pot bi. Foofu la technique bi nga xam ne Yàlla indi na ko. Mu ne nan la ko indee? Mu ne léegi dafa jël 10, 10, 11, 12, 13. Xam nga kii mu nekk 274. Pourtant kii moom la ñuy wax ni moom la ñu formé nii, mu nekk forme nit ki, miim aram dellu, miim dellu. Nu ni 274 boobu nu bëgg ci dugal 311. Kon dañuy jël léegi 274 bi, kii mooy 274. Nu dugal ci biir 311 bi. Kon buy dugg day ñëw ba fii, ñëw ba fii, mais dafay am lu ciy dépassé. Lii ciy dépassé nag day nekk 37. Kon nan la Yàlla defe? Kon léegi dafa jël ñaari kees yi nu tolloo, ñu la bii mooy bi ci biti, donc bii mooy 46 bi, 46, bii mooy bi ci biir, 45 ba. Waaye bi nu defee loolu, xam nga 46 bi, 45 mën na dugg ci biir buñ koy compter, waaye bu nu ñëwee ci wax ji rek dootu ci mën a dugg. Kon wax ji moom naa ëpp 37. Mu jël 37 boobu séddale ko, def ko muy leer gi nga xam ni muy jumtukaay bi nga xam ni moom lay jox nit pour mu liggéey ci kaw suuf. Parce que damay wax ni Yàlla day bind, waaye nit day sos. Yàlla buy bind nag, nee na daf naan rekk na nekk mu nekk. Waaye ba mu nee na nekk mu nekk, ba nit ñëwee ci kaw àddina, nit moom pour day sos, dañ ko defal, daf ko séparé ñaari partie, mu am ku góor, am ku jigéen. Mu jël ku nenu ku góor ki ak nenu ku jigéen ki. Nenu ku jigéen ki dañ koy defal mu nekk 28, nenu ku góor ki nekk 9, 37 bi taxaw.
Kon mën nañu wax ni kii mooy nekk nisaa, kii nekk rijaal. Donc kii mooy homme, kii mooy femme. Nu ne la bu ngeen xoolee bu baax nen bi nga xam ne moom la Yàlla defal ku góor ki, nu tudde ko spermatozoïde bi nu demee ba appareil yi man ko photographier, nga xam ne benn toq man yu nan la ne 400 million nen moo ciy nekk, parce que da nga koy gis mu nekk ndox, mais du ndox, danoo tuuti ba mënoo ko gis ba muy nuroog ndox ci yow, waaye du ndox. 400 million wu nenu góor a fa nekk. Nen bu ci nekk nii lay mel, day nekk nii mu mel ni walax ñaar, mooy neuf bi. Tandis que nenu ku góor ki, nenu ku jigéen ki, moom day nekk ci biir ndaw si, moom ab nen la rek. Mais nen bi bu commencé, bu juddoo, day dow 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 28 fan bu tasewul ak dara mu toj, noonu gis na mbërëgam. Kon nenu ku jigéen ci 20 fan lay dow, waaye bis bu demee ba taseeg nenu ku góor ki, 9 weer lay dow ku nit feeñ. Kon da ngay gis ni ku góor ki ak ku jigéen ki bokkunu vitesse, bokkunu nin leen sose, nin leen binde ci deret ci yépp. Moo tax ku jigéen ki moo gën a gaaw a màgg, waaye ñoo bokk kees gi. Boo xoolee bu baax nit ki, muy ku góor ku jigéen, bopp fi nekk, dënn, biir, tànk. Li leen di wuutale nag ca biir lay nekk ak nen payu, c'est-à-dire pay bi nga xam ne Yàlla daf leen ko defal te ci nen bi di fa aw ñu la ñuy wuutale, waaye leneen amul leneen loo xam ne wuutale na ci ñoom. Kon nga gis ni Yàlla bu la nee wa hadaynaahu najdayni, dafay tette ci ñaar. Ñaar yi mooy ku góor ak ku jigéen. Boo xoolee bu baax lu nekk ci àddina bi rek daf koy def góor ak jigéen, muy mala yi, muy ñanaaw yi, muy nit ñi, muy garab yi sax. Gis nga amul benn garab bu garab du déplacé wu, waaye Yàllaa ngi ay jumtukaay yoo xam ne daf koy déplacé. Moo xam armeem muy ay nu mu tuddati, ñuy defar lem bi, abeille, muy
Yamb.
Muy yamb bi, wala muy ngelaw li, parce que quelquefois ngelaw day am, ngëleen am li nga xam ne mooy góor ci garab gi naaw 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 ba fekk garab gu jigéen gi, mu dal ci kawam, mu incubé ko. Yàlla moo xam ne mu koy defaree. Nit ñi étudier nañ ko façon bu nekk, waaye xam nañ ne rek lu muy def ci àddina bi, góor ak jigéen a ko Yàlla. Moo tax bu ngeen déggee nu naan wa hadaynaahu najdayni, da ngeen koy dégg ci ñaar yii. Te lépp loo xam ne da nga koy étudier waat it, da nga koy étudier ci anam bii, wa hadaynaahu najdayni, góor ak jigéen yi. Kon Yàlla fu muy defaree rek ci ñaar yii la koy defaree, góor ak jigéen. Kon bu fekkee ni dafay def ci daf koy def, dafay def góor ak jigéen, nu ne la kon 37 kii 13 bi nga xam ni moom biñ ko defee mu nekk 91. Mais moom buy wàcc diggante muy wàcc benn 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 91 mooy li nekk ci biir. Mais bu nu calculer léegi station bu nekk du nekk loolu. Kooku dinañ ko waxtaanaat ci émission bii ñëw. Bii dama doon rattraper rek pour lu mën a xam ni ëwël bii nga xam ni moom la Yàllay wax muy kennam ki, moom la defaat mu nekk ñaar, nekkaat nit.
Mais ñaar yi da nga koy def, ku góor ki di ko tudde Aadama, ku góor ki tudd Aadama nekk 45, ku jigéen ki tudd Hawa nekk 15. Nga def somme bi 45 plus 15 mu jox la 60. Kii mooy ñaari instrument yi nga xam ne Yàlla daf koy def. Mais bu nu bëggee àndandoo liggéey, nu ne la kon da nga naan Aadama wa Hawa. Wa bi da nga koy indi fii, boo nee wa Hawa fii da nga koy, ma def ko mu rouge. Wa bi bu ci ñëwee da ngay def fii plus 6 mooy wa. Nga def ko plus 6 fii mu jox la 66. Nu ne la kon bu fekkee ne Yàlla dafa nekk ca kaw nekk 66 di Allahu, bu ñëwee ci suuf dafay nekk Aadama wa Awa. Mais Allahu ca kaw dafay bind, waaye Aadama wa Awa dafay sos. Kon nan la Yàlla defara ñaari mbindeefam yi, nan la leen joxe arme, lan la leen tàggate ba nga xam ne mooy war a nekk seen xuusaayam ci kaw suuf? Loolu lañuy waxtaan ci anam yu bare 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 ci émission yi. Kon li nu mën a retenir rek ci ahdu Yàlla bi mooy boo jëlee 13 yi, juróom-ñeent yu jëkk yi dañ koy dugal ci ñeent yi. Mais comme juróom-ñeent yi yépp ci wax ji xaju ci, nu dugal ci li ci xaj mooy 74 bi, li nga xam ne dafa dépassé nu jëlaat ko partagé leen ko. Parce que 37 bii, 37 mooy zakki yu li set wecc. Boo nee mooy zakki yu, zakki yu mooy li nga xam ne dafa set wecc, mooy ëwël li jëkk. Kon bi nga xamee ne kon li set wecc la ñuy def mooy nen bi nga xam ne moom la Yàlla jël muy jumtukaayam pour mu mën a, pour ñaari keesam yi mën a sos. 37 boobu mooy deuxième élément bi nga xam ne Yàlla daf ko defar après ahad. Kon yëpp émission bi comme na mu nekkee woon pratiquement dootuma ko mën a répéter parce que gisaatuma film bi, waaye déjà li ngeen jàpp ci ahad ak ëwël premier rek war na mën a doy, li ci des dina leer ci émission yi ñëw. Kon maa ngi tàggoo fii ci émission bi di leen wax ni 74 bii, ku góor ak jigéen bii, boo jëlee 74 nga xam ni mooy kees gi nga xam ne moom la ñu ciy def. Boo jëlee ku góor ki nga dugal ko ci, day nekk 283. Bu fekkee ne da nga jël 274, nga jël ku jigéen ki 28, mu jox la 302. Donc kii 283 bii mooy faraja wala mooy fajru, mooy njël gi. Kon kii mooy départ yëf yi. Bu bis biy commencé toujours ku góor kee koy départ. Mooy njël gi, mooy bu jant bi commencé, bala muy fenk commencé ci njël gi di pointé. 203 bii nga xam ne mooy ku jigéen ki, kii mooy baax, mooy éclair. Donc éclair mooy melax. Donc nga gis ni ci ñaari civilisation yi, bii mooy gën a gudd bii. Te bu ñu demee ci émission yi dinañu expliquer bii ñaata lay war a durer, Bii it ñaata la wala war a durer. Mais kon bu fekkee ni 274 bii mooy ku jigéen ci te Adama jëkk a liggéey mu nekk 283, Nisaa yi bi mu ñëwee di liggéey te ki nuy yónni di góor, da ngay gis ne kon keroog ba muy riñaan di jëli mission bi, nu ne dafa war warukaay bu tudd alburaax. Mais boo jëlee buraax mu jàpp la, mu jàppal la 302. Kon da ngay gis ni doo ko nu naan la berkelle la, mooy dañu boole fas ak mbaam mu nekk ba kii, nan lañ koy tuddee sax, baax la, moom la waroon. Waaye lu ni dem bi gaaw na gaawaay boo xam ne bi mu fëlee potu ndox bi nga xam ne moo nekkoon dem na ba ñëw te ndox mi tuuruwul. Kon da ngay gis ni kon déggin bi nga xam ne moom la ñuy indi ci taarix yi, ci chiffres yi, dinañ ko mën a expliquer ba nit ki mën ko dégg ci beneen façon boo xam ni du wax wax boo xam ni nit ma day toog ba ci ak mu naan li muy wax nan la taxaw. Kon lii bu ngeen ko jàppee rek, leçon yi ci des dinañ ko leeral. Kon nu ngi yem fii ci ak yéen, di leen jox dox daje, te xam naa ni it dinañ jéem a rassembler waat film yëpp ba nga xam ne képp koo xam ne soxla na ko, bu tàppee Habib Mbaye ci YouTube mën a am suite film yëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.